Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Maam ne daa Maam daa diw.
Da ngaa xew nag.
Xew naa nii.
Maam, da ngaa xew.
Damaa xew ba liw nii, damaa sedd tëdd saabu. Waaw, man.
Te xanaa xamoo àdduna soo xewee, gis nga àdduna soo xewee lu la neex def, doo seeti police, dañ lay baal. Foo dem yow, foo dem te yaa nekk ato.
Xew a ngi nii tey, jaayu ma, maa ngi ci kaw di jaay ay dàll ak saak. Damaa xew, lu ma jaay mu dem.
Waaw, mais sa daal ak saag yi, man ñi ngi may woo naan ma jox ma numéro maam, te aw ma sa numéro.
Daa leer.
Looloo na looloo ki xew, nit ñi di la, ñii di la TikTok naan la may ay sama.
Kan nga gis mooy ñu koy TikTok?
Ñëpp ñëpp lañuy TikTok kenn.
Men.
Numéro Mame Ndiaye 70 600 603.
Seen xol yi neex, seen xol yi jaaykatu diw yi nag, seen xol yi neexul.
Numéro personnel 70 603 17 52.
Day duul de.
Mais maam, gaa ngi lay ko commencé catu, nee nañ am nga commencé yor nga ñeenti xaw ma oto ak.
Kon nag kaamil gi la xamaguñ li ma yor, xamaguma yo, xamaguñ li ma yor, li ma yor lu loolu yëpp bëri na, ñu yoruñu. Kon oto naa ko wa naa ko toog fi di wax naan oto lan mooy oto, oto seeru di 11 millions lay jar. Bu ma waxati waxi oto nag.
Ah, nee na ñett nga si yor.
Ñett.
Waaw.
Loolu ndaw na.
Ah.
Ñu wéruñu nag.
Maam, si jaay diw rek.
Maam yëgoon ni maam ngi wàcc fi oto kër
Ak jàmm saabu.
Oto.
Ay oto kër yi.
Ay oto kër.
Këriñ, jumbo, eau de javel, weexal ak weexal, jumbo, eau de javel.
Ak day, mais maam, lan moo tax doo def social comme c'est nii nii nii?
Man bu may def social damay toog naan la damay def social.
Ah, mais nga def ko parce que nee nañ Aziz Ndiaye def ma ne nit ki soo amee sooy joxe nay fës.
Dinañ ko dóor ba mu ndax Aziz Ndiaye.
Parce que Waaw, parce que Aziz ma ko wax, nee na ma parce que.
Aziz Ndiaye natal dëwlinam googu.
Eh, moo patron, eh, patron dafa.
Natal dëwlinam googu mu naan social.
Wuy ma Taxaw ma la di
Moom xaritam ma, moom doo raqam, man rek la bëgg.
Kan la? Kan?
Kazu Rajab bi la jox dëwlin bi.
Waaw kay, waaw.
Waaw, na ma may dëwlin, na ma may dëwlin.
Waaw, léegi yow nan ngay def, nan ngay defee social, nan ngay def social?
Eh, yow mënoo maa may jàmm. Man bu may def social duma ko wax, xam nga nii day def.
Non, da koy wax ndax nit ñi yambar yi, ndax yambar yi góorgóorlu.
Waaye duma ko wax, xam nga lu tax duma ko wax? Man duma def social di ko wax. Ñiy def social di wax ñoon duñ ci am barke, duñ ci am dara. Dangay boole takk ak organiser. Waaye defuma social di ko wax kenn. Waaye lu may def social di ko wax, man li may def duma ko wax kenn.
Nga yóbbu si kii xaw ma, ah, si mooy ñi ñu tëj xaw ma kaso yi, di leen dimbali, ah, di dimbali daara yi, di dem, parce que yow fi mu nekk nii dégg naa Yàlla ngi lay dimbali.
Ñu ngi sant Yàlla.
Ah.
Santuma Yàlla nànk sax, damay sant Yàlla boole ko yonent bi, boole ko bu xaaba yi, boole ko kii yonent yi.
Politique ñii, politique ñi def social di ko publicité mooy ñii politique.
Bu xaaba yeeg yëpp maa ngi lay.
Waaw, léegi maam, léegi est-ce que yow yaa ngi jaay yeneen di jaaykat di diw yi jaay ñu loolu tamit?
Ñoom duñu jaay. May leen kii mu jàll day liggéey, may leen kii mu jàll day liggéey. Ngay wax waxu jaay, ñoom kenn du jaay.
Ah, ndax lan?
Gisoo leen, ñoom ñëpp a dof léegi, dañuy wax rek.
Day teg gaawam.
Ba pare nit ñi di la sosal naan la da ngay def lii, da ngay def lii, ah.
Waaye ki may sosal dootuma sosal ba àdduna di tukki.
Ah, ndax?
Ndax man li ma sosal nee na moom laa jaay, Afrique xam ni jaay ma ko. Waaye xam nga lan moo gën a ñaaw? Ñu takk la ci kaw ëmb, loolu doy na naqar nag, dalay wax loo. Ku ñu takk ci kaw ëmb dalay wax loo.
Moom nee na ay 1 million lañ koy lay xaw ma 1 million.
Kuy jaay doo wax, ku koy jaay, kuy jaay doo wax li ngay jaay, dangay boole patta ak organiser. Li ngay jaay doo ko wax. Wéroo nag. Kan mooy jaay naan lii laay jaay?
Ah waaw, léegi kan ngay jaay? Kan mooy jaay? Kan mooy léegi, ah?
Sa caméra bi teen koo dagg.
Loolu est-ce que wuy ma, loolu est-ce que parce que moom dafa maa woy woon ay facture.
Man duma la wan facture, loolu yëfi manqué la di, loolu du yëfi nit. Ma wan la li may jaay ba lan la lay apporter yow Mbaye Kouthia. Li may jaay damay jaay boole patt ak organiser. Waaye bu bërigo yi baree man la, bu jàmb ji baree man la, bu jaay mi baree man la. Gis nga kuy jaay danaa patt ak organiser. Yow dof mënta weesu ñu témale la ay caméra ngay wax naan lii laay jaay, tiita ko waral ak conteneur yoo xam ne gisuñu benn conteneur.
Nee na nee na moo la nee na moo la jàngal jaay, nee na moo la jàngal jambu xaw ma këram nga daan nekk di kii di waxtaan mu lay Moom.
Waxuma waaye dinaa Kan la? Kan moo wax loolu? Moom man.
Aïssa.
Nee na man këram. Moom bi nga ko waxee daf la ne xamuma. Kon moom xam na ma.
Ah, parce que nee na xaw ma kan moo leen jaxal, nee na da nga toog ay jékki-jékki yëg sa yëg succès, su lay woo du la doog a jot ah.
Kii mën na duul de. Kii mën na duul, bu dee moo ko wax, ku mën a duul la.
Sa part lay wax dina dolli nga.
Moom day duul, yow mi koy interroger, yow mi koy interroger duul kat nga. Yéen ñaar ñëpp ngeen ànd di duul, ki ko bind, ki ko monté, lépp ay duul kat la.
Waaw, da ngay commencé jaay naar, da nga commencé defar say produit di ko yóbbu ay Dubaay ak yooyu.
Man Afrique, àddina, international, fépp la samay produit bi. Yow kon def lu nga nii ba interroger ma. Ba tey waxuma.
Ba tey waxuma, waaw, ba tey waxuma, loolu moo tax.
Ay xol yi dafa neex.
Waxuma, awma temps sax pour wax nii.
Ah, kon soo waxul fu ñu jëm?
Man dama man ñi may waxee nii waxuma de, sama rab bee wax, du ma nit.
Mais gis nañ ne def nga fi événement, fi mu nekk nii Sénégalais yëpp ñu ngi koy commencé def.
Anytime bi day gën a yokk.
Waaw, lan moo tax ñu lay toppandoo ñoom?
Lu ma laala gën lu ma laalul.
Da nga am barke.
Wéeroo.
Léegi.
Ah, kii dafa booy.
Yàlla
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Mais kan moo lay inspiré ba nga neex nii, façon neex bii?
Man ba may neex boobu juddoogoo yow Mbaye Kouthia, man du ma nit, ñàkk doon nit rek daa neex. Yow fi mu ne yaa ngi may gis, sa caméra beeg may jël, yaa ngi may gis nii, gisoo ma da ay tupp tupp ngay gis.
Man de kii la lay dee.
Ah, da nga sa réaction ak Pape Cheikh, da ngeen ay.
Pape Cheikh daf maa bëgg, ma bëgg ko.
Ah, yéen a ngi déggante?
Ñuy déggante bu baax.
Xam naa ne moom sa musique mi ñëw.
Ba pare yow journaliste yaa ci gën a ñaaw, ba pare ni ngay reetaane gis nga ko, yow dangaa mel ni nag wéroo.
Day wéru.
Ba pare yow Sénégal gépp
Xam ne yow kee moo gën a yow yaa ko yow dégg naa yow li ngay wax, kee moo la koy wax loo kooku kee mooy Mbaye Gueye Faye ndekete.
Kii de li may wax bu ko waxee gaañu.
Yow ndekete yow yaay Mbaye Gueye Faye. Mais Mame Ndiaye, looy wax sa fans yi? Da ngaa bëri ay fans.
Sénégal samay fans la, dañuy nodd.
Te daa am ay supporters de. Waaw, léegi ay nee nañ ay sa neen da ngay jaay volet.
Moom boo ko xoolee sax xam ne moom logique ndax bi mu koy wax mi ngi ñàkk.
Moom wéer ba pare laaminam bi daa mel ni lu xaw a dugalal, laamin bi dafa mel ni lu xaw a tegloo.
Moom nag li dama koy ñaanal nag Yàlla, parce que li koy wax loo xamu ko. Moom li ko wax loo sax xamu ko.
Ñàkk jaay rek day
Ñàkk a jaay day wax loo nit. Yàlla na ko Yàlla soppi.
Xale yi nag faaw ñu jëfur nag.
Jëflu na nag.
Xale yi faaw ñu jëfur nag. La xëy rek du xool seen produit yi nii muy poussière.
Te jaayoo.
Ku ne la ñaata rek da lay jëfurloo. Boo xoolee dugg si TikTok bi gis Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, bu yàggee nga tam ko nag. Moo tax ñuy jëfur nag di wax lu leen saf nag, waaye dañuy arrêté.
Commentaire yi sax, commentaire
Waaye commentaire yi dégg nga liñ ko ci yàq lépp.
Commentaire yi nee nañ Maam Ndiaye lañu bëgg, Maam Laye Ndiaye la Sénégalais yi bëgg. Man lan lañ koy waxee sax?
Mënoon naa boole nag pattam gi mu defoon ak organisme bi, parce que loolu moo gën. Mënoon na boole pattam ak organisme, concentré wu ci njaayam moo gën muy dugg ci man, ndax xam naa li mu wax loolu bu jàkkaarloog man duma ko wax. Bu ñu jàkkaarloo mu wax ma ko ci suuf lañ koy foree.
Du ne am na ko ma toogal. Daa mere waaye si TikTok la ma ko seetaan, xoolal bu poussé gis la poussière rek ajaar te da ngay sonn.
Kee nee na yow da nga ni poussière yi mooy poussière, nan nga ko waxee?
Dama ne la nga jàmb say diw, nga jàmb sa diw weer, gisoo ku ne la ñaata say diw varié, produit bi varié ci biir bu ko diwoo përëbët ñiy waga nga xool retour yi ñëw ku ne naa la sama yaram bi yàqu na. Boo xoolee say produit amoo assistant foo jaar sa xol tàng nag. Boo duggee si TikTok bi def ni gis Maam Ndiaye Savon, sa xol du neex.
Léegi saranke rek fii.
Kenn jaayul, moom kese mooy jaay.
Boutique baa ngi nii yaraax.
Jàmm Yàlla jàll la, boo ko jalee mu jaljali.
Waaw, jërëjëf.
Xoolal fépp lañ changé, gisoo si kaw fee gis bagage.
Mais cantine kee moo ëpp doo pa xaw ma benn kee ne kii woom xaw ma moo gën bii mën na ko ñett nag. Boobu mën na ñett bii.
Parce que kee kooku jaayut.
Man awma benn place bi, juróomi place laa am, dangaa neex. Bii mooy bu gën a ndaw ci sama place.
Bi moo leen jur ñoom ñëpp.
Moom bi nga koy interroger da ko préparé, man gisoo ma nii damaa jàmb ba dof. Mbaye Kouthia may ma ma jàll.
Waaw, foo jëm nii? Da ngay abandonné la poste ngay def.
Korité laa woote, korité. Ah. Jaaykatu diw ban mooy woote korité? Toog ba mu yàgg la nga woote korité. Ñëw leen assistance yi, korité laa woote pour manger. Boire. Eh, yamal fii.
Ñu waaj Kazu Rajab bi.
Waaw, Kazu Rajab fooy dal?
Waaw, Mame Ndiaye, seen bul lan la?
Ah.
Day Kazu Rajab.
Kazu Rajab bi invité naa ñëpp, fii la kon.
Fan fii nga koy Kazu Rajab?
Waaw, fii yëpp lañ koy baas.
Ah, fii la. Oh, fan la kii bi amoon, MTN bi?
Anytime bi fii la amoon.
Fii la amoon.
Nëbbatuwul, làqatuwul. Na tubaab fakàlla, macha Allah, sama waa ji bu làqatu woon day dem loué appartement. Waaye loué wul appartement, fii la dëkk. Fii la tekkee, fii la teddee, fii lay defee lu baax. May arrêté.
Kon deuxième saison bi kañ la?
Kazu Rajab àjjuma rek, incha Allah.
Ah, Mame Ndiaye, léegi maa ngi dem. Doo ma présenté sa yaay? Ah. Waaw, baax na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.